Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, leen fàttali leen ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs. Vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag, comme ni ngeen ko xamee, vidéo courrier AdSense la. Am na quelques courriers yu fi ñëw ak benn enveloppe boo xam ne enveloppe, je crois daajeguma ko, mais chèque la. Enveloppe chèque yi ñooy mel nii. Xam naa paiement am na ko def chèque, mais après dañ ko bi ngeen gis ko balaa vidéo bi di jeex. Balaa ñëw nag ci vidéo bi, dafa am benn histoire bu ñu bëgg a partage ak yéen. Mu nekk histoire boo xam ne peut-être comme ñun jànge nañ ci dara, xëy na yéen tam di am lu ngeen si jànge, bu loo xamante ni xëy na même bu doon benn nit rek dina si jànge dara, mu changé ni mu doon doxale, baax na. Dafa am benn waay boo xamante ni li mu doon liggéey mooy daf doon yett ay xeer, di yett ay xeer di ci defar ay brique, brigu xeer yi, xam ngeen ko, yu njëkk yi. Loolu lay liggéey. Mais xam nga loolu liggéey bu metti la, parce que da ngay yor sa marteau, yor pick, di daaj di daaj, te xam manuel la woon liggéey njëkk yi. Bi muy liggéey loolu, di ko def, di ko def, di ko def ay ati ati at, mënu ci am xaalis, mais mi ngi ciy dund. Mais daal ni mu bëggee, ni mu si bëggee gis bopp, gisuwu ci noonu boppam. Benn bis mu daaj ba sonn, toog di noppaliku, xool benn commerçant. Commerçant bi, voilà, mu gis ko mu yor ay bagages yu bëri, marchandise am, sol sol gu rafet, am ay suq yu topp si moom, et cetera, et cetera. Mu daal jékki-jékki ne: "Ak a neexoon ma nekk commerçant." Ci saa si rek Yàlla soppi ko, mu nekk commerçant. Bi mu nekkee commerçant léegi, moom tam mu commencé di business, di jaay, commencé kontaan, et cetera, et cetera. Mais mu dem ba yàgg, la ko daloon ba muy yatt xeer yi dalaat ko. Loolu mooy lan? Muy commencé waat di ñeewaate. Mu jékki-jékki daal di xool, gis buur bi. Ah, buur bi moom situation neex la de, mu nekk ci palais bi, deful dara, nekk di noos. Man maa ngi nekk fi ci marché yi di jënd ay bagages di jaay. Ak a neexoon ma nekk buur. Yàlla daal koy soppi, mu nekk buur. Mu nekk buur, commencé li mu doon imaginer noonu mu koy def, di noos, nekk ci palais bi, buur yi def mu koy def. Mu dem ba yàgg, affaire bi xaw koo sàppi. Benn bis muy doxantu ba yàgg, jékki-jékki naaj bu tàng tàppe ci kawam, naaju une heure yooyu. Mu tourné, mu ñaq tooy xepp, tourné xool bopp bi ci kaw, jàkkaarloog jant bi. Jant bi, xam boo ko fixé doo gisati bu baax. Mu ne: "Jant bi am na doole de, jant bi daa mel mu ëpp doole buur de. Xoola jant bi fi mu nekk rek, tiim ñëpp, naaj bu tàng bi, maa ngi nekk ni nekk buur, tàngaay bi mënuma si dara, buur ak ñëpp ci yem. Aka neexoon ma nekk jant." Yàlla la koy soppi, mu nekk jant. Mu nekk jant bi, nekk ci asamaan si, tiim àdduna bi yëpp, di leeral, wala fépp ceeñeer yi dafa dem, kontaan ba dee. Fi mu ne nii moom maa fi ëpp doole moom. Mu nekk ci loolu, nekk ci loolu ba jëmmi jamono, mu jékki-jékki nawet bi ñëw, ay niir yu mag yu ñuul kukk fees dell asamaan si, di waaj a taw. Nga xamante ni day mel ni daanaka timis moo jot, nit ñi gisatuñ jant bi. Mu niit niit niit, mënatul niit kenn. Mu ne: "Waa, mais lii lan la? Mais niir bi daa mel moo ëpp doole. Man mënatuma, sama ceeñeer yi dematul fenn léegi. Ah, daa mel ni niir moo ëpp doole jant. Aka neexoon ma nekk niir." Yàlla soppi ko, mu nekk ay niir. Mu nekk ci loolu, nekk niir, di niir fu ko neex. Jant bi bu bëggee def ceeñeer fenn, mu nëbb ko ak yu demee noonu. Mu jékki-jékki rek sentir ni mi ngi déplacé wu. Mu ne: "Eh, man lan moo may déplacé?" Xool, gis ni ngelaw moo koy déplacé. Mu ne: "Eh, kon moom ngelaw moom ëpp doole. Man de foogoon naa maa fi ëpp doole, ndekete ngelaw moom ëpp doole. Ah, aka neexoon ma nekk ngelaw." Daal di soppee ko rek, nekk ngelaw, di ëf, di rajaxe, di yëkkati géej gi, vague yi, duus yi di déborder, muy damm garab yi, et cetera, di ëf, di ëf nu mu ko neexee. Mais mu jékki-jékki xool, gis benn ngandum xeer bu tege fenn. Mu ëf ëf ëf, xeer bi buusewul. Xam ngeen xeer yu ñuul yu ngand yooyu, te des fois bu ñuy defar sànc tali ngeen koy si tali ay côté VDN bi, di ngeen ko fa gis, yu ngand yooyu. Xam nga yooyu ngelaw day ëf ba sonn, mais du bouger virgule. Mu ëf ëf li mu mën si dool yëpp, lépp ay rajaxoo, garab yi di dem, oto yi di naaw, nit ñi di am problème mu kii, mooy ouragan yooyu ngeen di gis. Mais xeer bi nekk fi mu nekk rek, bougéwul. Mën naa ne xeer bi de daa mel ni mënalu ma ko dara, xeer bi kon moom ëpp doole de. Ah, aka neexoon ma nekk xeer rek. Yàlla soppi ko ngandum xeer yu ñuul yooyu, xeer volcan yi. Mu ne déjj de jaaral naa ne fi mu ne nii moom kenn mënul ci man dara. Voilà, ngelaw ak lépp ci yem, kenn mënul ci man dara. Mu nekk ci loolu, nekk ci loolu ba yàgg, mu jékki-jékki rek dégg lu naan kak kak kok. Mu ne: "Eh, loolu lan la? Man daa mel daa am ku may dàcc." Xool, gis benn taaykatu birig yor martoom, tiim ko, teg brin ci koom, di dóor kokk. Ndekete beneen taaykatu birig mi ngi koy taaye pour def ko birig.
Mu ne i kon taay côté brique ndekete moo ëpp doole xeer. Daay ah, aka neexoon ma nekkaat yattukatu brique. Si saa si mu daal di nekkaat yattukatu brique, dem tiimaat ay xeeram di war a yattaat ay brique. Waaye mu xalaat, man ndekete bi ma yett ay brique, man maa fi ëpp doole, mais xaw ma ko woon. Ndekete buur yi maa leen ëpp doole, ndekete ngelaw yi maa ko ëpp doole, ndekete niir yi maa ko ëpp doole, ndekete jant bi maa ko ëpp doole, ndekete commerçant bi maa ko ëpp doole, ndekete xeer bi maa ko ëpp doole. Mu commencé nag di réfléchir. Fi muy réfléchir noonu mu trouvé léegi li muy def mooy yettatul léegi ay brique, mais dafay yett léegi li nga xam ni moom moo ko neex, parce que gis na ni moom ndekete moo fi ëpp doole xeer bi mu tiim. Ndekete du brique dong la ci mën a yett, mais mën na cee yett lu ko neex. Mu commencé di yett ay statue, comprendre nga, di ko teg ci marché bi di jaay, nit ñi ñëw di jënd, ba commencé di am xaalis. Yettatul ay briques ñiy tabaxee kër yi, nga xam da nga yett mu carré nga teg, yett mu carré nga teg, li muy jar bëriwul te yett bi dafa metti. Léegi boo jaaree corniche ba di nga gis ay yettkatu xeer yu nekk foofu côté Soumbédioune. Su dee miin nga foofu, am na ñuy teg ay xeeru géej yu mag yooyu di ko yett, di safar ay statue, ay gaynde, ay jëmmu nit, et cetera et cetera, ak ay kii pot de fleur yépp di ko yett ci xeer, di ko jaay lu cher. Liggéey boobu mu commencé di ko liggéey, affaire bi di dox. Léeg-léeg buur yi dañ ñëw di ko commandé seen ay statue pour mu yett leen statue boo xam ne buur bi lay nekk, fay ko xaalis bu dul jeex, mu defar leen ko. Mu xam ni kon ndekete maanaam moom situation bi mu nekkoon, nekk yett ko te xeer, moom mooy ki ëppoon doole, moom mooy ki mënoon lépp, mais daf ko comprendre woon. Foofu la ñuy yem ci histoire bi. Kenn du ko nekk nag, dama lay bàyyi nga defal sa bopp interprétation bi. Léegi nag dañuy ñëw ci courrier AdSense yi. Courrier bi nga xamante ni moom moo si jiitu, comme ni ngeen ko xamee, mooy Papa Touré. Papa Touré, sa courrier AdSense ñëw na. Beneen bi si topp di Abdoulaye Dieng. Abdoulaye Dieng doom, sa courrier AdSense ñëw na. Beneen bi Serigne Mbacke Diop. Serigne Mbacke Diop, sa courrier AdSense ñëw na. Beneen bi si topp Youssou Ndiaye. Youssou Ndiaye, sa courrier AdSense ñëw na. Abdoulaye Dieng. Abdoulaye Dieng, sa courrier AdSense ñëw na. Mouhamadou Bamba Gueye. Mouhamadou Bamba Gueye, sa courrier AdSense ñëw na. Mamadou Lamine Ngom. Mamadou Lamine Ngom, sa courrier AdSense ñëw na. Ak Fodé Kayta. Fodé Kayta, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Pape Mor Lo, kii de xanaa dafa man xaaruma benn courrier, moom xam naa daa jël adresse bi la fa nekk rek mu bindee ko noonu de. Est-ce que te fi mu ne nii du ma xam kan la. Pape Mor Lo, naa ko teg nii rek. Xëy na mais ki nga xamante ne dafa demoon, dafa doon remplir courrier bi, dem def sama tur, courrier am ñëw na. Voilà. Mamadou Moussa Ly. Waaw, Mamadou Moussa Ly, ah moom de barki dem rek mu koy laaj, courrier am ñëw na. Ak Khadim Ndiaye. Khadim Ndiaye, sa courrier ñëw na. Ousseynou Gueye. Ousseynou Gueye Thiès, sa courrier ñëw na. Ak Mor Diop. Mor Diop, sa courrier ñëw na. Maguette Mbodj. Maguette Mbodj, yow tam sa courrier ñëw na. Omar Gueye. Omar Gueye, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Ak Bou Kunta Diouf. Bou Kunta Diouf, sa courrier AdSense ñëw na. Fallou Nia. Fallou Nia, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Kabou Sall. Kabou Sall, sa courrier AdSense ñëw na. Ak Bati Gueye. Bati Gueye, sa courrier AdSense ñëw na. Mamadou Gaye Senghor. Mamadou Gaye Senghor, sa courrier AdSense ñëw na. Ak Thiémokho Diakité. Thiémokho Diakité, sa courrier AdSense ñëw na. Abdou Aziz Sarr. Abdou Aziz Sarr, yow tam sa courrier AdSense, yaakaar naa ari, sa courrier AdSense ari, noonu lañ koy waxee yaakaar naa. Léegi bii nag ñu daal di ko xool, je crois kii lay war a doon chèque. Waaw, parce que gars yi des fois mode de paiement chèque, waxoon naa du xam naa du ma nekk sax répété la ma ci waxoon, parce que vidéo yi ma si def bëri na ne bu kenn def mode de paiement chèque, parce que bu defee tamit chèque yi day ñëw, doo ko mën retirer. Te kii yaakaar naa chèque la, lettre bi duñ bind lan ci kaw, mais chèque la war a doon quoi. Chèque yi fii ñëwee genre lettre yi la ñuy nekk. Voilà, bien sûr chèque AdSense la. Si ban tur lañ ko def? Babacar Ngom. Babacar Ngom la, chèque AdSense bu 166 dollars, non astafurlah, 166 euros. Voilà, moo ngi nii comme ni ngeen ko gisee, gis ngeen chèque baa ngi ni ñëw na, mais malheureusement pour mu retirer ko mooy nekk problème. Il va falloir mu xaaraat 2 mois après à peu près quoi. Après demaat ci AdSense am ne leen maanaam ba pare changer mode de paiement, def compte bancaire, ba pare ne leen jotuma si, envoyé waat leen ko.
Ñoom dinañ vérifier, gis ni chèque bi kenn retiré wu ko, ñu annulé ko, jël transfert bi envoyé la ko compte si sa compte bancaire bi nga def ci AdSense. Kon nga defoon compte bancaire moo gënoon noppale. Ñu répété waat ko, képp def mode de paiement chèque mun nga am jafe-jafe pour jot sa xaalis. Kon bu leen ko di def. Waaw, loolu bàyyi leen ko xel bu baax. Pare ñu nekk dëkk tubaab yi, Europe, boo demee boo defee chèque, te sax léegi je crois ñoom annulé nañ ko, je crois amoon na bu njëkk ba, parce que man fayeeku naa fa paiement AdSense boo xam ne chèque la. Da ngay dem après sa banque rek déposé ko fa, sa banque accrédité ko sa compte, jeex na. Mais bu dee fii banque yi fii chèque devise dañ koy bañ a jël quoi, loolu mooy indi jafe-jafe yi. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax. Kon li moo nekkoon vidéo tey bi, ngeen bàyyi ko xel bu baax. Petite histoire boobu ñu leen nettali, jàngat yu rëy moo ngi ci ki nga xam ni mën na lire entre les lignes. Voilà, mais comme du ñu yàqal kenn kenn déggam, moo tax suñu dégg-dégg bi ñu ci am, nga xam ne am nañ ko ci ba ñun histoire boobu am na lum ñu jëriñ, ñu partagé ko ak yéen. Kenn ko ne ko jéem a use maayinam, xool histoire bi moom lan la ciy jàngate loo xam ne dina ko mën a jëriñ si dundam. Jërëjëf.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show